Yow ndikk mooy wax nga ko, xamante nañ seen biir. ba ñuy ànd xamuñu ba ñuy yëg.
Voilà, moo tax heure bu ñu histoire bu Mais si.
Xamu, mais est-ce que tamit nag
Bu nit saytaanee naan day jël branché ring light naan tim Maam Ndiaye la bokk wala tim diw, naan da ciy wax. Dama naan la boo ci duggee yaa ciy des.
D'accord.
Loolu ba ma ko dalee wax, ñaata yoon la ñuy juboo di àndaat?
Dëgg la, bari na.
Te boo xoolee live bu ku ma yëg, dama naan la sa yoon nekk saytaane nga, boo ci duggee yaa ciy des.
Yaa ciy des. Mais kon lan mooy problème bi? Ñoom ñi nga xam, wax nga ko, bañ dalee ànd yàgg na, bañ dalee waxante seen biir yàgg na, mais pourquoi?
Mais Da ngaa mës ñu gis a xeex, da ngaa mës da ngaa mës a gis nit ne la ma la xamal, la ma la xamal rek ngay wax.
Non, duñu xeex, duñu xeex, ku ci nekk ku ci nekk da ngay Kese.
La ma la xamal, loolu moo boobu yaa miim nga ko.
Miin naa ko.
Mais si te doo mus kooku mus a senn wala yàbbee ko wax, kon jeex na. Mais sénégalais yi ñoo def ak waa toppukaay ñiy toog yor seen clavier di xaar di bind ak di capturer, di dagg, di collage ay photo naan diw kaay wuy diw. Gis nga loolu, ku ci muusut, chaque jour ma wax ko, nañ bàyyi tey comme tey nga interview ma, ma wax ñu dagg daan ne Mamy Cobra.